Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien, que tout se passe bien. Bienvenue sur Baolcom dans votre émission Entretien avec un entrepreneur. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, qui que vous soyez, où que vous soyez, bienvenue. Amati nañu mbégte bu baax a baax ak contentement. Vraiment, merci beaucoup ci ni ngeen ñuy gunge, di leen wax ngeen abonné, di partager bu baax a baax ci seen bi nga xamante ne ni vraiment ça permet les entrepreneurs d'avoir plus de visibilité. Te gis ngeen loolu, ci loolu la ñu nekk liggéey ngir yokk koom-koom. Moo tax sax ñu naan Baolcom pour avoir une bonne communication, c'est tout simplement ici, nulle part ailleurs. Mbokk yi, tey dañu ñëwaat ci seen émission bi nga xamante ne ni tabaarkalla macha Allah dafay accompagner les entrepreneurs. Tey ñu ñëwaat ci kenn ci doomi Jurbel yi. Tey ñu ngi filee ci Xelcom Darou Salam Café. Donc waa kër Serigne Saliou Mbacké, borom jurul, borom jàpp ndar, nga xam ne ku ànd ak moom rek ànd nga ak moom ci tawfeex. Mu ñaanal leen ci li nga xamante ne ni moom moo di café gile nga xamante ne ni tey ji waa Diourbel ñi ngi ci bànneexu, mais un peu partout dans le Sénégal ñi ngi bànneexu ci café gi nga xamante ne tabaarikàlla macha Allah ab équipe bu dynamique ñoo nekk ci ginnaaw, liggéey bu rafet boo xamante ne ni sell na, neex na lool. Bi ma ñëwee rek dañu ma daaj kaas. Ci kanam tuuti dinañu leen wan ci bitti, mën ngeen naan. Mais li gën a neex ci li nga xamante ne nii moom moo di café gi, lu ngeen ci bëgg am na. Ah, moo xam ay demi sachet, ay sachet yu mag, ah, bu ngeen bëggee en gros, demi gros, bu ngeen bëggee itam détail, dañu koy def file ci café Xelcom Darou Salam. Macha Allah, café la goo xamante ne neex, sell, set te daal di neex lool. Léegi-léegi dinañu waxtaan ak le DG bi nga xamante ni moom lañ fi fekk, mu ànd ak équipe bu dynamique, équipe boo xamante ni am nañu yor am ay teggin. Café gaa ngi nii mbokk yi, lii ci sama ginnaaw yëpp café la. Ci biir itam machine yaa ngi foofu noonu, ci anam la boo xamante ni ñu koy liggéeyee. Vraiment, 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 ça fait plaisir et ça donne envie de boire chaque matin le café Touba. Xam ngeen ko, ñun dañ koo bëgg, ñun murid yi. Kon nag waa Diourbel ak partout dans le Sénégal mën ngeen cee bànneexu. Ak màggal gi ñuy wàcc, ñëpp xam nañ ne café Touba bokk na ci lay accompagner murid yi, waaye bokk na ci lay accompagner jullit yi. Say bu ñu yeewoo moom la ñuy naan, moom la ñuy consommer. Kon ci màggalu Touba gi itam, moo xam safari bu ngeen ci bëggee, moo xam tamit ca biir Touba ca seen ay dal, loolu lépp mënuñu leen cee gunge ak Xelcom Darou Salam Café nekk fii ci diwaanu Diourbel Label. Mais yemuñu rek Diourbel, fépp ci Sénégal dañu fay def livraison. Gaaw na, yomb na te neex na ak Café Touba Darou Salam. Léegi-léegi dañuy amal param-pàcce ak le DG ci kanam. Amis très chers internautes, c'est un immense plaisir de vous retrouver. Am nañu mbégte, bànneex, contentement de vous accompagner véritablement. Et j'ai l'honneur et le plaisir d'accueillir sur ce plateau un grand mission. Vraiment ñuy amal liggéey bu am solo comme ni ñu leen ko waxee léegi. Café Xelcom Darou Salam, waa kër Serigne Saliou, nekk fii ci diwaanu Diourbel Label. Café la goo xam ne set na, neex na te sell na itam ci diwaanu Diourbel, route sapeur pompier. Livraison bi ñu koy def un peu partout dans le monde, fépp fu ngeen mën a nekk, même les Sénégalais de l'extérieur mën ngeen a bànneexu ci café gi nga xamante ne tabaarkalla macha Allah ñi ngi koy amal fii. Le gérant di Serigne Saliou Diouf, Diouf ñoo ko bay Samba, macha Allah, Murid Sadex la. Ku ci bëgg rek mën nga woote ci numéro yi nga xamante ne ni moom mooy le 76 888 79 34 ou bien le 77 402 53 76 ou bien le 76 888 79 34. Café la gu neex. Dinañu waxtaan léegi léegi ak Serigne Saliou, bu ko defee mu gën ñoo indil ay détails. Fekk nañu ci biir machine boo xamante ne lépp fii lañ koy liggéey ci diwaanu Diourbel Label. Serigne Saliou, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Am nañu mbégte ak contentement dikk ci daara ji nga xamante ne nii moom ngeen tuddee Café Xelcom Darou Salam, waa kër Serigne Saliou. Serigne Saliou, nuyu naa.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ma bàyyi la nga nuyu ak amis très chers internautes yi nga xamante ne ñi ngi lay seetaan.
Waa kay, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal tawfeex ak jàmm, di nuyu waa Njaareem yëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu sunu clients yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew mi, waaye di nuyu ñi nga xam te ne yéen ñu seet muy Baolcom, di rafetlu bu baax liggéey bi ak wër gi ngeen di wër suñu entrepreneuriat, di leen dalal ci Diourbel. Nga xam ne lii daa mel ne lu raar la Diourbel. Bu ñu ko gisee ni xam nañu lu raar raar la, sa ñu def ñu defal ko fii pour représenter Diourbel rek moo tax. Kon ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa àdduna bépp, di nuyu bu baax a baax suñu kilifa.
Voilà, Serigne Saliou Diouf moom moo nekk gérant wu bërëb bi lee nga xamante ne nii tabaarkalla macha Allah café gi dañu koy dooree ci ndoorte li, indi ko ci anam bi gën, dugal ko ci machine bi, defar ko ba mu laab lool, macha Allah, ñu jaat leen ko jox ngeen mën koo consommer fépp fu ngeen mën a nekk. Ñëpp xam nañ ne Sénégal ku xëy di nga naan café, bu midee itam di nga naan café. Am na ñoo xamante ne ni café bokk na ci li leen di gunge journée bi yëpp. Kon nag café la goo xamante ne ni mën ngeen ci bànneexu fépp fu ngeen mën a nekk. Serigne Saliou, lan moo tax ngeen daat ne café Xelcom Daaru Salaam? Lan moo tax café Xelcom Daaru Salaam?
Waaw, Café Xelcom Daaru Salaam, loolu lu yomb a expliqué la, parce que ñun dañoo bokk ci ñaari parti. Ñu jël tur bi, li ko composé d'abord mooy Café Xelcom Daaru Salaam. Day boo xoolee ñaari tur la, mooy benn bi Daaru Salaam mooy waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke, waaye Xelcom mooy waa kër Serigne Saliou Mbacke. Ñu bokk nag ci ñaari composants yooyu nga xam ci lañ nekkoon, muy nekk waa kër, nekk ci waa kër Serigne Saliou, pare nekk ci waa Daaru Salaam yi, bokk ci ñaari kër yëpp, nekk fi juddoo fi waaye yaroo fee ci kër Serigne Saliou. Kon dina baax ñu jël tur bi ba jagleel ko ñoom Xelcom ak Daaru Salaam ak Maam Cheikh Anta. Moo tax ñu tudd, ñu composé ko ñaari tur yooyu, Café Xelcom Daaru Salaam. Donc nag Xelcom am na beneen daaru bu tudd Daaru Salaam, waaye de boobu bi Daaru Salaam Maam Cheikh Anta, waaye Xelcom mooy Xelcom ak Serigne Saliou. Loolu moo tax ñu composé ñaari tur yooyu, tuddee ko entreprise muy Café Xelcom Daaru Salaam, waa kër Serigne Saliou Mbacke.
Yàlla na barkeb ñi nga xamante ne ni ñooy mag ñi topp leen. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax kilifa diine yi, ay itam noonu la ñuy ñaanalee kilifa aada yi, ñu Yàlla yàggal leen fii te may leen wér. Ñaanal suñu buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla wéral ko bu baax a baax a baax. Màggal gii ñu jëm tamit, kenn bañ a manqué, ñu daal di koy amal ci atum 2023 yu ci jàmm ak salaam, te noonu itam la ñu ko bëggee ca suñu diwaan ba nga xamante ne ni moom moo di Touba. Sëñ Fallou, tey boo doon wax kan mooy sëñ Fallou, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo lay seetaan, donc Serigne Saliou, Serigne Saliou, sëñ Fallou, donc sëñ Fallou, boo doon wax tey sëñ Fallou moom mooy kan, ndongali kan la?
Waaw, sëñ Saliou benn jëmmal boo xam ni ku Yàlla baaxal la, waaye ku amoon yërmande la it, ku Yàlla defal xéewal la, koo xam ne saa boo jaxasee ak moom daf mel ni day mel ni dootoo bëgg dara lu dul moom. Te it moom mu nekkoon koo xam ne ku gëm liggéey la. Daf daan wax naan dafa bañ ku xayat yi. Moom Sëñ Saliou dafa wax naan dama bañ nit ku xayat yi. Dafay neen dafay bëgg nit koo xam ne nit ku rëy bët lay bëgg. Moom day bëgg ni même su fekkoon da nga bëgg a jënd avion, xoolal avion bu gën a seer nga jënd ko. Même bu fekkoon da nga bëgg a tabax château, xoolal château ba gën a gudd nga defar ko. Maanaam moom loolu la bëggoon. Dafa nekkoon koo xam ne ku amoon vision la, maanaam gisam dafa sori. Waaw, moom loolu la wax ne ndaw da bërëm dafa war a sori. Te buñ gisee it xam nañ ko ci moom, ci ni mu tracé Xelcom ci nangami hectare nga jël ko mën koo tracé, def ci ay yoon, infrastructure bi yëpp di dox. Loolu xam nañ ne xam-xam moo ko man. Léegi nag ñun ci moom lañu royee, ci moom lañu gisee, ci moom lañu gisee lu bëree bëree bëri. Ndéem nekk nañ ci moom, waaye ci moom lañu gisee lu bëree bëri. Kon suñuy wax Serigne Saliou, dañ naan ab liggéeykat, koo xam ne ab liggéeykat, waaye koo xam ne ab yarkat la, waaye koo xam ne ab jàngalekat la, waaye koo xam ne ab dimbaleekat la tamit. Loolu bu ñu ko waxee rek ci ñu doy na ñun ñëpp. Xale bu ndaw bi sax boo ne kan mooy Serigne Saliou, wax na mën na laa wax kan mooy Serigne Saliou. Dañuy wax nag lu bari, dañuy wax naan yërmande, yërmande ci xale, mais loolu moo gën a tuuti. Yàlla defal na ko xéwal goo xam ne, waaye defal ko xam xeetu xam-xam yoo xam ne néew na maanaam ku ko am ci biir réew mi. Ñu koy dégg léeg-léeg sax ñu koy tëkk, ñu koy xaw a sax dene ak Cheikh Anta Diop, waaye bokkutuñ ci xeeti xam-xam yoo xam ne boo ko jegee da ngay xam ne xeeti xam-xam yi moom du nit di jàng. Mu nekkoon nag Sëriñ Tuubaa sotti. Te it nee na man li tax ma am chance mooy na maanaam nit nu Sëriñ Tuubaa daan doxee noonu lay doxee, te ay nijaayam ak ñëpp lañu ñoo gënoon a bëri daanaka ci kër Sëriñ Tuubaa bi. Loolu defal ko xéewal, mu nekk ci doomi Sëriñ Tuubaa ji mujj ji. Yàlla defal ko xéewal gu mag a mag, ñëpp xam ko am réew mi kenn man maanaam man nga bañ a laaj kenn kan mooy Sëriñ Saliou. Ma ne Sëriñ Saliou rek daanaka ñëpp danañ xam jëfam, waaye xam liggéeyam, waaye xam ak mbaaxam, waaye xam ak tabeem. Loolu rek doy na ci doomu aadama, ndax mooy jikko ji gën a rafet.
Mu koy roy bu baax a baax di turandoom Serigne Saliou Diouf, di roy ci turandoom ba Serigne Saliou Mbacké, nga xam ne ñëpp ko bëggoon. Mais boo ñëw tey ci li nga xamante ne ni moom moo di fan nga dooree, nga wax tuuti ci jaar-jaar yi ndongali Serigne Saliou Diouf, loolu itam boo ko mënee baaxee ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan tey.
Waaw, fi ñu dooree comme fi ñëpp doore rek, te comme sax door boobu ñu door sax jógewuñ ci ba tey, ndax ci lañ nekkoon. Si di projet bi amoon nañ ko lu yàgg-yàgg, bindoon nañ ko lu mat ay at ci ginnaaw, bindoon nañ ko di ko doxal. Léegi nag mais dañ doon def su comme li taxoon ñu koy defaree Touba, nekk ko yor ko suñu biir kër laa ko yoroon, sama kër laa ko yoroon, daan ko defaree foofu. C'est damaa demoon ci machine yi njaare mi wax leen ne man kon boobu am naa projet, ma ne le temps que muy am projet bi nag léegi réalisé guñ ko, man pourquoi pas man ma dem di débrouiller ndànk-ndànk ba keroog ni ma koy am projet bi, ba keroog projet bi sotti, ñu commencé ko. To projet bi mi ngi toll ci 7 millions, xam nga mënoo tëb am ko. Léegi nag man ma dem ma opti tamit café gi ak café qualité bi. Ma dem ci marché bi ni leen man dama bëgg woon café, ñu ne ma nag ñun café gi mënuñu ko tànn, yaa koy tànn. Te man mënu ma téye saako café, xam nga saako café 150 kilos nga bëgg ko tànn, mënoo ta nekk. Dama obligé léegi bàyyi fi di dem njaa dem Touba, parce que machine yi boobu à l'époque Touba la amoon. Ma demoon di ko fa defarloo, su ma demee defarloo ko, donte métti nag nga fay indiwaat ko, waaye nga am café qualité moo gën nga am café boo xam du café qualité. Te café bi nag machine bi ni mu koy liggéey da ngay xam ni dafa mucc ayib, daf koy tànn lépp lu ci bokkul mu génne. Ma koy def noonu di ko dépassé par 300 000 francs, di dépassé, di dépassé, ba tey jii ñu egg ci ay 2 millions, 3 millions, 4 millions ba 10 millions ñu egg ci. Kon loolu lañ sant Yàlla. Waaye fii ñëpp départ lañ départ, mooy benn sama Damaa idée bi, maanaam projet bi nii naan yàgg na ci man, mais damaa toog nii rek, sama benn chef bu jigéen moom, man ne ko affaire bi daal dama ko bëgg a exécuter. Mu ne ma waaw, mu jox ma 100 000 ba bon li ma yoroon. Après mo ñu jël ko, ma boole ko, ñu dem defaru, jënd benn 100 kilos ci ay booru 400 000 yooyu, xaw ma 400 000 daal lañ en tout lépp moom la. Su ko defee dañ ko daan yor foofu nag lu mat weer ci kër gi. Bu ñu demee paqueté ko ci kër gi, sachet ko, di ko jaay foofu, nit ñi di ko jënd see foofu. Ba keroog nag, ba keroog bi ñu réalisé projet bi nag, bi ñu réalisé xaaju projet bi nag moo nekk nii, ñu inauguré ko le 11 mars bi passé. Ñu dem ba egsi fi ñu egsi, te bëgg nañ koo passé, bëgg nañoo passé chiffre d'affaires bi nga xam ne fa la ñuy liggéey café ñëpp di passé. Loolu moo tax, waaye foofu daal lañ démarré ci gàttal.
Bi ngay toog di ko xalaat, nan la la dikkee? Ci am njàng la? Parce que da nga wax projet, te bu ñu waxee projet, ñëpp xam nañ ne loolu laaj na une réflexion, parce que yaakaar naa étude de marché dina am, y a beaucoup de choses yoo xamante dafa nekk ci ginnaaw projet, parce que projet da ngay jékki-jékki rek xalaat, jël sa xaalis investir dara te xamuloo. Comment vous avez fait pour am idée wu jëf ci li nga xamante ne ni moom mooy café?
Waaw, projet bi ni nga ko waxee, loolu lépp mi ngi ci biir étude de marché bi ak lépp def nañ ko, bind ko, réaliser ko, mu war a nekk ci ay 14 pages suma jumut. Ñu xool li nga xam ne mooy dox ci marché bi ak prix yi, tout ça, li nga xam ne moo war ci projet. Liggéey nañ ci ak Baye Cheikh. Baye Cheikh léegi maa ngi koy nuyu, mu ngi France. Ñu liggéey ci projet bi ba projet bi taxaw, ñu fi ñu ko war a déposé fépp ñu déposé ko fa. Waaye xam nga léeg-léeg état day xaw a yeex, c'est-à-dire te fekkee li ngay def moom gëm nga ko, mën nga cee gën a rapide état. Waaw, état léeg-léeg mën naa génne xaalis, mais ay financement day xaw a yeex. Léegi nag pourquoi pas yow am nga projet bi ba pare. Projet bi ni ñu toogee, ni ma ko xalaatee mooy dama ko xalaat man projet bi laa bëgg, nii laa koy defee. Ma woo ñoo xam ni samay xarit man leen nguuram yi ci la bokk, woo naa ko ne ko comment projet café laa bëgg, nu may def ba réaliser ko. Mu boole ma ak benn waaye ñu liggéey ci. Après mu jox ko données yi, ñu xool, mu liggéey pare, mu jox ma projet, ma liir ko, ma xam ne lii mën naa jëm kanam. Léegi nag ci laa ma commencé ci dox, ci dem Dakar, ñu si bëree bëri jàppale nañ ma nag. Waaye Yàlla def na yooyu yëpp xëy na ay kilifa lañ woon sax ci état bi, mais ñërewul ñoom bu ñu xasee ba dugal dossier bi mën nañ ci bañ a mën a dara ak yooyu. Léegi nag ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci def bu ñu demee ba xool lépp, xool projet, xam ne war nañ ko mën a taxawal, ñuy gëstu di gëstu ba tey ji ñu jot local bi, ñu xam ne fii bu ñu ko defee war naa mën a jëm kaw. Léegi nag ñun ñu daal koy def fii. Waaye nag projet bi noonu la ñu dikkee, ñu xalaat ci lu yàgg nag, xalaat nañ ci lu yàgg-yàgg. Bon, wax nga ko si début bi, ñun li tax ñu bëgg café gi ak ni ñu ko xalaat def ko ci, tooguñu toog def ko ci, parce que mën naa am daaw ñu daan café, mais dañoo dem bi ñu demee Sëñ Saliou mu jox ñu café. Et puis daal ci lañ amee cofeel ci café ba tey, nga xam ne tubaarkàlla café gi daal lañuy maanaam daa mel ni daf ñuy neex lool lool lool, rawatina liggéey bi ñu ci liggéey, bëgg gi ñu def ko.
Dégg nañ ko ci biir waxam, li tax mu ne café lu mu bëgg la, ndaxte ñëpp xam na ne tey da ngay dégg bu ñu waxee café Touba ñu ne sëriñ la woon boo xam ne sëriñ bi moo ñu ko indiloon ngir ñu mën di ci bànneexu ñun taalibe yi. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Ndax début bi metti woon na? Ndax début bi c'était compliqué? Parce que ñëpp xam nañ ne entrepreneuriat soo koy door, ñu bari dañuy daj loolu ay coono bala ñuy àgg fi ñu bëgg.
Waaw, ba tey day métti sax, ndax ba tey day métti. Début bi difficile na, mais comme yaa ngi passé premier pas, xam nga fi nga ne, xam nga local bi local bu rëy la, da ngay fay location bi, da ngay fay courant bi, da ngay fay employé yi fi nekk ñëpp, da nga leen di fay. Solo nag ci lii ngay am. Kon léegi nag, kon léegi lan moo war a nekk chance boobu mooy kon waa Jurbel ñu xam ne lii seen yëf la, ñu ñëw jàpp ci, parce que boo xoolee li ñuy consommé ci café dafa bëri. Léegi nag ñoom ci boppam bu fekkoonte ni ñi di ñëw nañu accompagner, ñi ñuy accompagner vraiment, ndax ni ñi koy consommé ñun loolu neex nañu trop vraiment. Café gi ni ñu koy consommé neex nañu bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ci gërëmaat waa Njaareem, ñu xam ni bërëb bi seen bërëb la. Léegi ñoom ñëw gi ñëw fii pour xam ko, dañuy ñëw fii, nit day jógee fu nekk ñëw di jënd si café, ndax damaa dégg ñun café gi dafa neex, ni ñu ko liggéeyee moom mucc ayib, nangam ak nangam. C'est-à-dire ñun loolu neex nañu, c'est loolu dafa war a gën a yokk nag, ndax ñun bëgg nañ am fii daanaka di fi nekk ci employé dem ba ëpp 200 employé, ndax affaire bi du fii donc dañ ko def fii mooy base, mais lu mu yàgg-yàgg dañ koy génnewaat ci biti, dañ koy sampiwaat feneen fu gën a yaatu foofu, fu gën a élargir ci liy wër Njaareem.
Ndax mën nañu xaar ay boutique kër gu mag, Grand Diourbel, Cheikh Anta, ba ci est-ce que du gën a yombal yëf yi?
Waaw, loolu ñu ngi ci. Am nga mooy li nga wax sànq ni projet bi, mais ñu ngi ci, ñu ngi quatre grands quartiers yëpp ñu ngi ci pour teg foofu bitik yoo xam ne mooy représenté. Mais lu dul loolu nag mu ngi ci bitik yu bëree bëree bëri, sunu clients yi ñu ngi ci bitik yu bëree bëri. Boo demee Ndar, boo demee Ndar Fall, wetu Ndar Fall, sooy génn dëkk bi, Abdoulaye ngi foofu, ñun moom suñ café gi lay vraiment ci bitik yi koy jaay ci la bokk. Nga ñëw fi Kër Baye Laay Moussa, ci bitik yi koy jaay ci la bokk. Nga dem Kër Cheikh, nga dem Thierno Kandji, bitigu sëñ Modou Gueye, ci ñu koy jaay ci la bokk. Ba nga dem marché Diop, ñi ëpp ñu ngi koy wàcceel ay Diop, ba sëñ Diop ak meneen Diop, ñu ñëpp ñu ngi koy wàcc, ñu koy tasaare. Mais nag ñun bëgg nañu ay bitig yoo xam ne suñuy bitig lay doon, yoo xam ne dañu koy def ci quatre grands quartiers yi. Loolu mooy suñu projet.
Projet bi loolu ci la bokk. Loolu nag faw comme ni ñu ko waxee, kilifa yu bëree bëri comme xam na ñun defar nañ ba egg ci benn pas, ñaari pas, ñoom ñu ñëw jàpp ci, ñu xam ne lii seen liggéey la. Parce que mooy programme boobu même fii ci café ci biti nga gis nii trottoir boobu tamit cafétéria lay doon, foo xam ne Njaareem lañu fi ñëw di consommer, di naan café, di connecté wifi gratuite, ah ñu ak lu ñu bëgg loo xam ne bëgg nañ ko ñu defal leen ko ci buntu bi. Vraiment mu mel ni comme suñu grand yi ñi fi jiitoon, ñoom Malick wala seen Milka ak ñoom Mass, ñu ne ñu am loolu, ñu am loolu ñu ndax ñoom boo xoolee ñu ëpp ay emploi ci dëkk bi. Ñun bëgg nañu dem ba créer emploi yu bëree bëri yoo xam ne waa Njaareem ci gis seen bopp, moo xam ne projet bi daal waa Njaareem la.
Kon su ma la déggee bu baax, newul ne rek loo xam ne da nga ci bëgg a bénéficier wu muy yem ci yow ak ñi la jege, mais da nga bëgg ku nekk ci Jurbeluwaay yi, ku ci sa wërsëg nekk nga gis sa bopp. Loolu moom moo nekk atu première bi nga xamante ne ni moom ngeen taxawee yéen waa Daaru Salaam.
Waaw, ñun noonu lañ taxawee. D'ailleurs ñiy jigéen sax daanaka benn nit moo ci liggéey. Daanaka ñi fi liggéey ñëpp ci daanaka dañoo mën seen liggéey, ñu jël leen. Mooy ki nekk ci boutique bi, ñi yor machine yi, ñi emballage, ñoom ñëpp daanaka waa Njaareem lañ. Du ñun suñu mbokk lañ jël teg leen fi, déedéet. Ñu daanaka booy xool suñu mbokk benn fi nekk, ñeneen ñi fi nekk ñëpp ci yeneen quartier lañ dëkk. Kon ñun gëm ñu loolu. Li ñu gëm mooy ku am profil mën a liggéey nga ñëw ñu liggéey, Njaareem jëm ca kanam. Parce que ñun bu ñu représenté Njaareem la ñuy représenté. Ñu bëree bëri dañu doon wax naa ñu te ngeen ko defee Touba ndax moo gën a dox wala yeneen dëkk, mais pourquoi pas ñu commencé Njaareem, def ko Njaareem, muy continuer di continuer di continuer, léegi lépp ñëw di ñëwal Njaareem, parce que ñu Njaareem dañu am lu am, mënuñu am leen lu ëpp Njaareem. Ñun chaque fois dañ koy wax, Serigne Sall daf noo jàngal ci bëgg sab gox, ndax ku nekk gis na ko moom ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa bëggee woon Touba, waaye ku nekk xam na noonu la bëggee woon daaraam. Ñu noonu la ñuy def, bëgg fi nga xam ne fa lañ dëkk, fa lañ juddoo, ñu bëgg ko, màggal ko. Loolu tamit lu ñu war la. Kon mënuñu am leneen lu fi lu muy bëri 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 bëri, fii lañ koy samp Njaareem. Lu ñu mën a am ñun te bëgg nañ ci nekk ci suñu objectif, ñu xëcc ko ba nga xam ne waa Njaareem bu ñu employé ñëpp rek, ñu bëree bëri dañ leen employé. Loolu moom ñu ngi ci baax te ñu ngi ciy liggéey. Te cafétéria bi ba eggee rek dana ñu bëree bëri ñoo xam ne dañuy employé, te loolu dafa baax Njaareem, ndax Njaareem daanaka jeunes yu bëri kenn am ci liggéey, dañuy taqalaatu, kenn am ci contrat, dañ leen di fay ay salaire yu xaw a néew, voilà. Xam nga léegi nag le fait que ñoom waa Njaareem bu ñu accompagner usine bi mu jug ca kaw, ñu dem ba dem comme yeneen usines yi nga xam ne moom mooy ay morom, mooy Baxdaad, Tawfeex, ñeneen yi nga xam ne ay junni employé lañu, pourquoi pas Njaareem def la. Njaareem boo fa jëloon tey 500 nit rek, jël quartier bu nekk, kon léegi mën naa tane lu bëree bëri, parce que 500 famille boo leen jëlee rek daanaka déjà jox leen salaire yu baax, fekk waa Njaareem nag ñooy consommé café gi. Waaw, ku xëy rek da nga naan doo yónni sa doom, da nga dama jëlam Daaru Salaam café rek, wala nga ne ko bul jënd fenn furu café Daaru Salaam, wala booy defar café nga ne ko bul defar loo fenn furu Daaru Salaam café. Ah, loolu bu ñu defoon noonu nag affaire léegi loolu ñu bëgg noonu ci ñoom lay dellusiwaat, parce que xaalis ñoom lay dellusiwaat. Bokkut ak ñi nga xam day liggéey ba ngoon jot ñu jël lépp yóbbu Touba, wala ñu dem marchandise moo xam dëkkut fii Touba la nekk, ñu dem jël indi ko fi, bu paree ñu indiwaat ko. Léegi nag bu ñu consommé loolu, bu ñu xaalis bi paree, lu ñu fi mën a suñu chiffre d'affaires ci la yemaat, ci lañu mën a jàppale daara yi, ci lañu mën a jàppale association yi, ci lañu mën a jàppale ñeneen, ci lañu mën a jàppale ñeneen, ñeneen, ñeneen. Parce que ku ne nga xam ne nag usine café am na recette ci kaw bu ñu koy consommé, am na recette bu bëree bëree bëri boo xam dina mën a jàppale jeunes yi ci bëree bëree bëri. Même buñ ci liggéey dañ leen mën a jàppale seen cadre activité, voilà.
Am na solo. Ah, ku nekk ci yéen mën na ci gis boppam. Ah, wax na ko sànq ci cadre activité, pourquoi pas sponsoring, gunge leen ci ay sponsor ak yu ni mel. Yooyu yëpp nag bu ngeen ko bëggee, faaw ngeen jàpp ci li nga xamante ne ni moom mooy jëmmal Café Darou Salam. Donc wax nañu leen ko sànq, am na ay sachet yu bari yoo xamante ne ni waa Kër Serigne Saliou dañu leen koy proposé. Bu ngeen ñëwee mën nañ leen gunge seen ay événement, bépp événement bu ngeen am mënuñu leen ci gunge. Mais tey boo doon expliquer li nga xamante ne ni moom moo constitué café bi, nan lay jaar, loolee boo ci mënee trajet bi nga xamante ne ni moom lay dooree ba nit ki mën ko consommer, loolu lépp soo mënee ñëw ci faram-pàcce ko ba mu leer ci ki nga xamante ne ni moom moo koy consommer.
Waaw, café bi ñun duñ ko wax kenn, duñ ni café bi neex na wala neexul. Nit ñi si boppam ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Parce que café bi nga gis ni buñ ko jëlee, dañ koy jël, buñ ko jëlee, buñ ko jëndee, buñ ko jëlee ci marché bi, jël ko indi ko fii, dañ koy dugal, d'abord dañ koy njëkk dugal ci machine bi. Dañ koy njëkk dugal ci machine bi, machine bi génne ko. Bu ko machine bi dugal ko ci machine bi pare, machine bi ëf ko, ëf xob yi ba poussière bi dañ, mu door koo lakk. Bu ko lakkee ba ci digg bi nag, am na ay lañset yu mel li nekk ci biir lu koy xotti café. Am na beneen poche. Si ni ma la ko mën a misaal, li gën a gaaw mooy comme xam nga tey jii boo jëndoon caaf 5 dërëm, est-ce que boo dindee xob bi ak boo dindee xob bi ñoo yem? Léegi nag bii nag machine bi dindi xob bi, mu ngi mel ni nga jënd caaf nga boxam ko nii lekk, bu amul xotti bi du wax xorom. Mais bii nag café bi noonu la, machine bi da koy dugal ba ci biir, xotti café gi, xotti poche bi nekk ci kaw, door a wal café bi donc, door a saaf café bi donc. Léegi bu ko defee nag, bu saafee café bi, doon ko mën a génne, dugal ko ci beneen machine ba. Léegi jàllale war am feneen fu mu ko sotti waat ci laboratoire. Xam naa mooy machine yi ngi gisoon sax, après dañ leen ko wat mu jàllale war ko foofu. Maanaam ñetti bërëb yoo xam dina ko tànn, dina ko def ay analyse, door koo saaf. Bu pare benn du ci bokk ak sa morom. Ñetti yooyu yëpp ci café gi, te loolu lépp ay déchets lay doon, du baax. En général nag bu fekkee ñun fii daanaka boo amul machine bi mënoo ko am.
Kon machine bi yi nga xam ne mooy moderne yi ñu fekkoon traditionnel yi, ñoom da ngay ñëw rek sóob mbaa nga tànnal sa bopp, wala soit nga ñëw sóob mu lakkandoo mu boole lépp lakk, du ci génne dara. Mais machine bi nag liñ ci génne nii dese ay saako yu saako lay doon. Mooy li ma la mën a misaal pour nit ki mën ko comprendre, mooy caaf rek boo ko xoolee da nga ci am, da ngay am caaf guubu neex, mais boo ko boolee xob yi nag foofu nga am lu saf xorom. Fii nag machine bi da koy xolli ba mu set, bu ko génnee ñu yóbbu ñu tànnaat ko, bu ko walee, bu ko saafee ba pare ba sotti ko ba seral ko, dañ koy tànnaat yi nga xam ne moo rëcc, ñu tànnaat ko ba pare door koo wal. Moo waral daanaka Njaareem amul kenn ko fi wax Daaru Salaam café mu ne la café googu nangam ak nangam. Fu nekk di jóge ñëw fii, dañ maa tetal fii café gi dafa yomb te dafa neex nangam, prix en gros lañ fi jaay, dafa yomb, dafa neex nangam nangam. Barki dem am na benn waay bu ñëw fi mu ne ma sa waay seen café gi démb ba ma ko naanee moom damay faraj faraj moom mënu maa fexe ba taxaw. Ma ne ko loolu bëri na ci ay nit te kilifa yu bëri ñoo leen koy jaay. Kon café gi ñun duñu wax kenn neex na moo neex, nit ñi ñoo koy découvrir, ñamal ko seen bopp, xam ba xam café gi neex na, am na qualité wala amul qualité. Mais pour bu dul machine yi moom, bu ñu walewut machine yu mel nii, mënoo am café bu mel.
Benn la fii ci diwaanu Diourbel la belle, cafka gi benn la, wax na leen ko sànq, dafa neex lool ba jéggi dayoo. Waxu ko, client yi ci boppam ñoom ñoo koy waxal seen bopp, taamu nañu ko ndax goût bi benn la ci diwaanu Diourbel la belle. Ku ko ñam, xanaa ku ko ñamagul, mais ku ko ñam daal xam ne café bi dafa neex lool, macha Allah, di café Xelkom Daaru Salaam, waa kër Serigne Saliou. Màggalu Touba la ñu jëm, ñëpp xam nañ ne nit ñi dañu koy consommer bu baax a baax a baax a baax. Ndax noppi ngeen, équipe bi noppi nañu ngir gunge sénégalais yi ci li nga xamante ne ni moom moo di événement de grande envergure bi nga xamante ne ni fu nekk la nit ñi di jógee di ñëw, te ku wax màggal wax café Touba?
Waaw, loolu moom ñu ngi ci waaj bu baax a baax. D'ailleurs maa ngi ci nuyu sama njaatige bu baax a baax. Barki dem rek laa ko tooñ naa ko, mais xam war nañoo commencé wàcc café tonnes yi de, ndax préparé du safar bi mooy maas si sama patron. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal tawfeex ak foofu mu nekk, Yàlla defal ko jàmm ak xewal ak ñi nga xam ñooy liggéey ak ñoom ñëpp, mooy Ciment Distribution nga xam ne ñun daanaka fa lañ bokk, boobu mooy suñu bërëb, suñuy marché yëpp fa lay jógee. Léegi loolu nga wax noonu, comme ça ñi ngi ci bu baax a baax di waajal safar gi pour accompagner nit ñi. En même temps lu ñu ci man it ci ñun suñu defal, boo jëndee yu nekk rek, ñu ngi yaakaar képp koo xam ne defarloo nga fi café dina am bonus, waaye képp koo xam ne tamit jënd nga fi dina am bonus. Suñuy clients yi tamit ñoom dinañ yëg ni safar gi ñëw na, ñoom ñëpp dañ leen préparer café koo xam ne dañ leen ko jox. Ak képp koo xam daal ñëw nga fi ci promotion yi, buñ la jaayee dañ la jaay ba pare jox la ñu nit suñu yëf ci suñu wàllu safar gi. Kon ñëpp ñu ngi leen invité ñu ñëw fii waajal safar gi fii. Suñu ñëwee daal li nga lépp loo xam jënd nañ ko fi, dañ leen jox loo xam dana sedd seen xol. Ñu ni loolu ñoo ko def ci safar gi, ñoo ko ci barkeeloo. Comme ni nga xam ñoom ñëpp ñoonu la ñuy def, ku jënd rek ñu defal la bonus. Kon màggal gi yaatu na te wax dëgg Yàlla dañuy liggéey ngir Njaareem, ñu ne dañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi invité waa Njaareem jëpp, bu kenn defarloo fenn café fu dul Daaru Salaam. Kii ki nga xam dafay wol, su ñëwee bu amee lu passé 50 kilos mën nañ koo wol mu jëm kaw. Waaye nag lu mat 50 kilos jëm kaw rek la ñuy, parce que machine bi li muy sumb dafa rëy. Léegi loolu mooy problème bi. Léegi nag bu fekkee café pëndax tamit nga ñëw, parce que ñun prix en gros la ñuy jaay. Prix en gros bi nag ñëpp lañ ci yemale, client bu ñëwee moom lañ koy jaayee, commerçant bu ñëwee moom lañ koy jaayee. Mooy kilo 2500, libre 1300, xaaj gi wàll 300, 750, beneen bi 350. Ñëpp bu ñu ñëwee loolu leen la leen di jaayee, parce que ñun dañoo bëgg tamit ñëpp di consommer café gu sell, café gu neex. Kon ñu ngi invité ñëpp ci safar pour ñu ñëw ñu waajal safar bi, waajal doo ak waa Daaru Salaam Café, ndax xam naa ñoom danañ saf sap safaru ren gi.
Ay mi ngi noonu, Daaru Salaam Café dinañu leen gunge ci màggalu Touba bi ba ngeen am café goo xamante ne ni tabaarikàlla macha Allah benn la ci Sénégal sax, pourquoi pas nañu osé wax ko, ndax bi ma ñëwee rek bi ma joxee kaas dama daal di am mbégte bu baax a baax ak contentement. Lan moo la gën a neex ci li nga xamante ne ni moom moo di métier bii ngeen di amal fii ci diwaanu Njaaréem?
Waaw, métier mi ñu fi amal, li ñu ci gën a neex mooy Njaareem consommé bi ko waa Njaareem di consommé moom moo ci gën a neex vraiment. Consommé bi ñu ko waa Njaareem di consommé moo ñu gën a neex, ndax wax ni ñun ñu ngi koy dund, ñun yëg nañ ni ñoom café gi bànneex la ci ñoom. Kon loolu fokk ñun day nekk ñun bànneex. Ñun ñoom seen mbégte mooy suñu fierté, seen fierté mooy suñu mbégte, ndax ñun Njaareem rek lañ am, amuñu leneen lu dul Njaareem vraiment.
Ndax xaaroon ngeen succès bi ak tey, boo xalaatee démb ak tey succès bi, ndax xaaroon ngeen ko?
Waaw, xaaroon nañ ko, ndax dañoo gëm projet bi mu yàgg lool, ñu gëm projet bi, ñu xam ni projet bi mën nañ ko réaliser, te projet bi da yemu fi, mën naa weesu fi. Te gëm googu ñu ko gëmoon, ñu bëri dañ may wax naan jour inauguration, ñu bëri dañ may wax naan ñi xamul rek ñoo xam, waaye ñun yàgg nga ñu wax projet bi, ay at a ngi nii nga ñuy wax projet bi, su egsee fii ñoom bettu leen. Ñun su egsee fii ñun bettu ñu, ndax mën nañu dañuy dépassé fii incha Allah. Ci kaw nag waa Njaareem ñi ñu leen jàppee ñu jàppee ñu ko, ni ñu leen téye ñu téye ñu ko, ñuy consommer rek suñu café, bàyyi café yépp, jël café Daaru Salaam rek.
Gëm suñu bopp, donc loolu am na ci solo. Consommer local, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ban message ngay lancer à l'endroit des entrepreneurs? Parce que ñëpp xam nañ ne entrepreneuriat, c'est un peu difficile, je dirais pas un peu sax, c'est difficile, surtout ma début bi nekk na loo xamante ne lu metti la. Ban message ngay lancer ñi nga xamante ne ni noppee nañu ngir dugg ci entrepreneuriat?
Waaw, métti na trop, entrepreneuriat dafa métti, parce que sama jeunes yi nekk entrepreneuriat Te amuñu ku leen jàppale, dafa metti. État bi donte teg na ay kuréel yu bëree bëree bëri yoo xam ne ay structures yoo xam ne ñu ngi jàppale jeunes yi, mais dafa des. Léegi nag fa nekk bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem, mën nañu tudd ay nit, waaye mën nañu tudd ñu bëree bëri mel ni Pape Mourou Fall, ñoom ñoo ngi doon def seen convention yi ak ñeneen ak ñeneen, mais ñoom dañoo war a xool jeunes yi nga xam ne ñoo tegu ci yoon, am lu ñu jëmmal, ñoom ñu jàppale leen, pas ñi nga xam ne dañuy jël xaalis di ko jox ñoo xam ne du accès ci jeune entrepreneur, parce que loolu tamit dafa war a jeex, parce que Diourbel rëy rëy goo xam ne ku nekk xam nga jeune entrepreneur yi fi nekk yëpp xam nga leen. Kon war nañoo mën a wër, mooy ñun ñi defar café, yéen ñi caméra, ñeneen ñi defar leneen, ñeneen ñi defar leneen, ñu wër leen reste. Ku dem ba yor local wala yor war nañ la recensé. Kooku bokkut ak koo xam ne dafa ñëw rek nga ne ko sa waay xaalis baa ngi nii, moom mu dem dugal ko fu ko neex. Léegi jeunes yi comme pas yéen yor seen label, ñun ñu yor suñu usine, ah xam nga loolu dafa yomb. Tey ji bu ñu ñëwoon financé leen seen xaalis agsi ci yéen, ñun ñëw financé xaalis agsi ñun, ñu liggéey, bu ko defee Njaareem yëpp jëm kanam. Mais tant que xaalis bi nga xam état bi da koy dañ koy kort di ko jox ñoom ci boppam seeni militant wala seeni militant, loolu bu boppam kon dafay metti. Te ku ne xam ne Diourbel bu ñu waxee jeune entrepreneur dafay metti par rapport bu doon Dakar mën naa yem wala Touba, ngaa bañ a am kenn ku la jàppale. Voilà, li koy manqué daa bari. Kon te neex nañoo ràññee, ndax tey koo fi laajoon jeune entrepreneur, dañ laa naan diw jeune entrepreneur, diw jeune entrepreneur, ñu dem fekk leen jàppale leen, parce que ñoom li ñu xam nga Diourbel ni mu méttee, ku dem ba samp fi ay investi boobu ay yëf yoo xam ne ay millions la, yaa ngi bëgg représenté yow loolu. Kon yow xam ne yow ku la jàppale nga dem. Kon war nañu ñëw xool ñu jeunes yi entrepreneur yi, ñu jàppale leen ñu nekk ci liggéey yi, parce que bëri na activité yi ñu fi def, bëri na activité yi ñu def. Ñu yemuñu ci même ci café gi nag, yemuñu ci café gi donc dañuy defaale même temps en wàllum entrepreneuriat, wàllum bâtiment plus nga xam dañ ci yëpp ñu ngi ko boole ngir Njaareem rek, représenté Njaareem, ngir Njaareem am ay ndaw yu xarala. Te am na fi ay ndaw yu xarala vraiment. Leen lekk yi mën a def mooy manqué mooy moyen, ñu dimbale leen, ñu jàppale leen, teg affaire yi ci yoon, ñu xam ne lii teg nañ ko ci yoon, ñu xam ne lii bénéfice Njaareem la. Parce que man gis naa ay jeunes yoo xam ne, jeune entrepreneur yoo xam ne bu ñu leen jàppalee da ngay gëm fii ak 2 at, 3 at, Njaareem dina changé. Vraiment man gis naa loolu, vraiment gis naa ne bu ñu leen jàppalee ñii, Njaareem dina changé. Kon ñoo war a ñëw jàppale leen, affaire bi changé, Njaareem jëm ci kanam.
Ndax da ngeen mën ngeen gunge, ndax tey ji bu leen état, je dirais les autorités yi nga xam ñoo représenté état fii tey, souvent dañuy am ay événement ci wàllu couvrir, ndax entreprise bi mën naa defar café, def ko ci ay thermos yu rafet, dikk séddale ko ci événement yu ni mel ngir accompagner Diourbel. Waaye ndax loolu itam da ngeen koy amal, bokk na ci liggéey bi?
Waaw, d'abord njëkk nañ ko amal ci programme Mouhamed Niang bi. Demoon nañ fa nekk sponsor, comme amuñu woon xaalis, mais nag mën na joxe café gu neex. Mouhamed Niang bi fi ñëwee ak Pape Ndiaye production, ñun ñoo fa demoon accompagner ko, waa VIP ñoo leen doon séddale café. Loolu ñun nag mën nañu accompagner ñu bëree bëri, te ñun suñu activité dem na ba nga xam ne tamit bëgg nañoo jàpp même koo xam ñoo la sut, ñu sponsorisé la, ñun la ñu am ci ay recette ci néew, ñu bokk ak yow, parce que ñun ñëpp ñu jugandoo, loolu tamit dafa baax. Léegi nag mais lu ñu am, am nañ suñu café, am nañ suñu sponsor café, mën nañ laa defaral bu amee xew-xew, yenn événement yi mag yi, mën nañoo ñëw séddale fa café gratuitement, ñu ne pour jaay suñu produit, pour tamit jàppale waale ko ci événement boobu. Ndax doonte mën naa bañ a nekk dara, mais comme ñun foofu lañ toll, luñ tolloo dañ koy weesu. Mais liñ gëm daal mooy Njaareem jëm ca kaw, Njaareem ca kanam, ñun moom lañ gëm.
Voilà, gëm-gëm bi mu am, kon ku nekk ci ñun war na ci mën jàpp. Xam naa ne nag dañuy daal di tàggoo. Yaakaar naa nit ñi bëgg nañu te expliquer leen li nga xamante ne nii lu am solo la, café la goo xamante ne nii macha Allah. Donc bu ngeen ci ñëwee consommer ko, di ngeen xam ne roy du niroog pire, ndax pire ba dàq. Kon nag ñëw leen ci fii. Lan ngay tàggoo ñi nga xamante ne ñi ngi la doon seetaan ci Baolcom?
Waaw, d'abord xanaa di nuyu d'abord Baolcom ba pare, ne xam ne lii rafet na vraiment, donte nag am nañu fi juróom ñoo xam ñu ngi ko def, ñoo ñu ngi leen ñaanal tawfeex, waaye ñu ngi leen ñaanal leen Njaareem gépp xam leen Baolcom te seet si leen. Te li may wax, li ma doon wax sànq rek, ñu sponsorisé maanaam bépp label boo xam ne wala bépp jeune entrepreneuriat, ñu am ñeneen ñoo xam ñoom ñoo leen sponsorisé, di leen dooleel. Li ñu génne ci année bi ci alal, ñu koy jàppaleel yenn label yi wala ñu koy jàppale yenn structures yi. Loolu am solo, parce que am na ay grand yu fi nekk yoo xam ne mën nañoo jàppale label, mën nañoo jàppale jeune entrepreneuriat yi. Te loolu ñu ngi ci liggéey bu baax a baax, ba dama laa koy wax seen waa ji pour ñu dox ci jeune entrepreneuriat yi, ñu ngi ci liggéey bu baax a baax. Am naa bu sottee ñàkkul ni dina gën a amélioré ci nit ñi. Waaye kon li njëkk d'abord def mooy gërëm leen waaye yéen waa Baolcom, vraiment di ñaan Yàlla mu defal leen xéwal ak tawfeex, parce que li rafet la. Déjà comme ñun ñëpp ñoo nekk Njaareem, ngeen ñëw wane ñu ci loo xam ni amul leen lu leen fay nangam ak nangam dara. Loolu xam nga tamit ki taal caméra am déplacé loolu, comme moom mi ngi représenté, te loolu lépp bu ñu koy def pour Diourbel la tax, pour ñun ñëpp ñu jëm ci kanam, ndax bu ñu jëmee ci kanam ñu jëm ci kanam, ñu jëmee ci kaw ñu jëm ci kanam. Kon ñu ngi gërëm ñëpp ñoo xam ni ñu ngi nekk Njaareem di représenté, wala ñu ngi nekk gëm Njaareem, wala ñu ngi gëm projet Njaareem. Te projet Njaareem mooy lan? Njaareem ca kanam, Njaareem ñu mu nekk un ville moderne, ville boo xam ne ñëpp lañu roy ci moom, parce que Njaareem ci digg Sénégal la nekk, am na opportunité. Njaareem dëkk bu yàgg la boo xam ne li ma gis man maa ngi ko wax sànq, mooy jeunes yi ñu ngi taxaw bu baax a baax ngir affaire boobu jëm kanam. Bokkut ak jeunes yi nga xam ne dañoo nekk vraiment ci TikTok beeg, Snapchat beeg, WhatsApp beeg, Def ko muy seen liggéey. Loolu vraiment loolu du doxal am réew. Kon ñun waa Njaaréem war nañoo dépassé foofu ci ay TikTok ak ay Snapchat ak nangam nangam, te dem ñaqal suñu bopp liggéey. Loolu mooy représenté Diourbel quoi. Léegi nag loolu am na seen apart ñeneen ñu koy defal, ñoo xam ñoom da ngay xëy rek taal sa connexion, wala nga xëy rek suba ba ngoon toog sab loolu sëñ bi di wax ak lu ñor ak lu ñorul lépp nga wax. Loolu leen mooy wàcc terrain bi, comme ni ngeen def ni wàcc terrain bi, ñu ànd liggéey bi. Loolu rek mooy représenté. Su ko defee Diourbel jëm ca kanam. Diourbel nag liggéey moo koy jëmal ca kanam, mais pas toog di wax wala pas toog di bëri wax, déedéet. Te ñi xam nañ am na kilifa yu bëri yu fi ne yu jàll yoo xam ne ku ci nekk la nga amoon rek mën nga cee dimbale Diourbel ba Diourbel du laal suuf. Léegi nag kon relève boobu ñun ñoo ko yor, toll nañ ci fa suñ mag ñi toll ak suñ grand yi, kon nañ jug léegi jëm ko liggéey, te loolu ñëpp ci jug, ñu jëm ko lijjanti, teg ko ci raay mu dem rek.
Voilà, c'était un immense plaisir de partager le plateau avec ce grand monsieur di Serigne Saliou Diouf, Boy Bagat, Boy Bagat, caméraman.
Waaw, ngeen di kooku maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom ku baax la, xam naa ko bu yàgg yàgg, mais barki dem rek ñu jëlaat ay kii ndeysaan, xam nga mu wax ma affaire bi tamit ba rafetlu ko bu baax a baax. Te ñu ne lu ñu mën jàpp ko dinañ ko def vraiment, ak ci événement yoo xam ne mën nañ ko ci yéen wala ñeneen ko wala dinañ ko def. Di nuyu bu baax sama waa gox quartier Cheikh Anta, maa ngi nuyu waa kër Cheikh, kër gu mag, kër Baye Laay yëpp, waaye fi ma dëkk mooy kër sëñ kër Baye Laay. Maa ngi nuyu bu baax, di nuyu suñu maam Mor Imam, di nuyu suñu Alaaji moom it ak soxna yëpp. Ñu ngi leen nuyu bu baax baax, di nuyu suñu kilifa suñu Cheikh Naan Mbacke suñu jili, waaye di nuyu sama waa kër, di nuyu samay waajur, di nuyu samay mag, samay rak. Maa ngi nuyu waa Njaaréem gépp daal ñoo xam moom. Di nuyu waa baax nag waa kër Cheikh, waa kër Cheikh Anta.
Waa kër Cheikh Anta, mu mel ni kon yéen a ngi consommé café gi. Bu ngeen ko consommé bu tamit, ñëw leen ngeen consommé ko, parce que seen doom la te jàpp ci li nga xamante ne ni moom mooy entreprise bi. Loolu moom moo koy dooleel ni ko ñeneen di defee, di jàppale seen ay doom. Tu vois, à Dakar dañuy gis ne foofu bu kenn bu mbër bu fa mbër dee bëre sax, ñëpp dañuy génn dem. Kon ñëw leen ngeen jàpp ci li nga xamante ne ni moom moo di entreprise, bu ko defee mu jëm ca kanam, ndaw yi Cheikh Anta yëpp mën cee bànneexu. Jërë ngeen jëf mbokk ci seen àndina ak ñun. Partagé leen, abonné leen, abonné leen ci seen Baolcom, Baolcom pour avoir une bonne communication, koom-koom bi gën a ñoŋ ci diwaanu Diourbel label. Mën nañu ko def, dañu koy def. Bye bye, jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.